Setsima, Setsima, Setsima.
Seigneur, tu vois mon frère qui se marie. Bénis-le. Seigneur, tu vois ma soeur qui se marie. Bénis-la. Seigneur, tu vois cet homme qui se marie. Bénis-le. Seigneur, tu vois cette femme qui se marie. Bénis-la. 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 Bénis-le. Bénis-le. Bénis-les. Amen. Seigneur, bénis-les. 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 Dans leur maison. Bénis-les.
Jërëjëf, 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 jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati.
Bénis-les. Amen. Seigneur.
Waaw, ñaf boo gisee lii nag, lenn dong ko waral, képp dong lu tuuti, muy lan? Suuru Ramadan. Bu ñu nee suuru Ramadan, suñu mbokk chrétien yi ñoom ñu ngi seen suuru Ramadan. Waa ñoom dañoo woor. Moo tax tey ñu ñëw ci Seigneur Bénino, Seigneur Bénino tey moo tax, parce que ñoom nag ñoom dugg nañ ci, ñu ngi leen di ñaanal ñu woor wooru jàmm ak salaam. Waa tey sama plateau bi nii dama invité ku mag, ku xam koor, waaw, ku ko xam, waaw, ñaf. Moo tax ma ne gannaaw sa juddu, ku ne am na ni nga tudd, turam ba am lu muy wundu, sa penc wa ngay dund, waaye te nen bu tojul la mu lañ, ana njëriñ la mu denc. Réew mi xotti nañ ka fa am leen loo xam ne nag dama ko jaaraale rek de passage. Yaa xeeti mulaana, réew mee ngi toj, te dafa jot sax nag réew mi toj, dafa jot réew mi toj. Gis nga yow mii génn dem xeexi Ablaye Wade da nga feew rek, ñu opposant ñu génn dem xeexi Senghor, ñu opposant ñu génn Abdou Diouf, ñu opposant ñu génn Macky Sall. Moom waxoon na ne nit ñi ay nit lañ, du ñu ay mala, ay nit lañ. Bu leen am na ni dooree fayu leen. Yow am na ni ko yéen doo leen muus, yaa xayti am tuuti xel. Ana Abdoulaye Wade wàccul, wàcc leen fi. Ana Senghor wàccul, wàcc leen fi. Ana Abdou Diouf wàccul, wàcc leen fi. Macky Sall day wàcc, wàcc leen fi. Ñun ak yéen suñuy papa ngeen, suñuy mag ngeen, suñuy nijaay ngeen. Ñoom dañuy dem bàyyi ñu fekk yéen. Nañ lonkoo lonkoo mbuum bi, bokku ndey bokku bàyyi, ngeen mën a door ak ramasel yi. Ah, Abdou chaque jour mu jaax, Abdou chaque jour mu aalu ginaaram yi Petit Mbao day dee rek ndax rak ramasel, ginaar day dee rek ndax ay rak ramasel. Abdou envoyé ma ba sonn. Abdou bul jooy, wax naa ne ko dégg duñ door rak ramasel, dégg. Bu dee bu jaaree foofu nag dañoo fi tey Père Abbé Jum Jamatum Senghor, Père Abbé Jamatum Senghor moo la ñu invité woon, Père Abbé Jamatum Senghor. Ah Père.
Suusal, na nga def?
Père jërëjëf, maa ngi fi Père.
Jaare.
Alhamdulilah.
Alhamdulillah.
Mbaarikàlla.
Aha.
Alhamdulilah.
Aha.
Mbaa tawatoo Père?
Ah.
Ah, alhamdulilah.
Aha. Ah.
Naka yoon wi xeex wi?
Alhamdulillah.
Mbaarikàlla.
Ah.
Ñëw nga si jàmm?
Ñëw naa waaw.
Jërëjëf Père.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Suusal.
Jàmmetum Senghor.
Suusal.
Jàmmetum Senghor.
Suusal.
Jàmmetum Senghor.
Suusal.
Jàmmetum Senghor. Jërëjëf Père.
Ah.
Jërëjëf Père.
Mhm.
Père.
Mhm.
Sa mbokk lay seetaan.
Aha.
Maa bàyyi nga nuyonte ak ñoom. Na mu def parce que ñoom gëjoon nañ laa gis.
Mhm. Mhm.
Ñu ngi doon woote rek naan Père Jàmmetum Senghor, Père Jàmmetum Senghor, Père Jàmmetum Senghor.
Mhm.
Tey indi naa la Père Jàmmetum Senghor.
Dañ ma namoon.
Waaw, dañ laa namoon nag, dañ laa namoon.
Dañ ma namoon.
Kon Père ñu bàyyi la nga nuyoo.
Ok.
Aha.
Bonjour, bonsoir.
Bonsoir ndeysaan.
Nuyu naa leen.
Fay nañ la.
Di leen wax nag maa ngi nii ci émission Seet si Ma.
Waaw, seet si ma de, waaw.
Suusal moo ma invité
Aha.
ngir ma wax nag li nga xam ne ci suy koor gi.
Waaw.
Waaye nag Suusal, maa ngi nuyu ñëpp ñi may seetaan dans le monde entier. Waaw kay Suusal, merci beaucoup.
Père Jàmmetum Senghor.
Mhm.
Sama première question bi ma lay njëkk a posé.
Aha.
Ba ngay ñëw.
Mm.
Gis nga gars yi taal dëkk bi.
Mhm.
Rajaxe nañ dëkk bi.
Mhm.
Ana la ngay wax si ñooñu yow Père Jamatum Senghor?
Suusal.
Aha.
Noonu nag boo ma ko laajee damay sawar tontu si. Ñaata réew para para yoru ko. Te réew mi fi mu toll nii xam nga ne booba léegi gisoo ma génn.
Day la génnoo de boobu tey da ngaa lëlu kay.
Génnuma di wax nag. Ñi nga xam ne nag mooy autorisation ñi nga xam ne ñooy xeex.
Aha.
Boo amee lu la metti mën nga xeex si discrètement.
Aha.
Maanaam bul yàq oto.
Merci.
Bul yàlli kër xeer.
Xeer waaw.
Bul def dara. Waaye nag mun nga takk sa morso bu xonk. Nga dem nga marché. Nga wax lu la metti.
Aha. Kon nag dégg ngeen Père Jamatum Senghor. Ndax Père Jamatum Senghor wax na wax ju am solo.
Dégg la.
Taka sa brassard rouge. Xeex. Père Jamatum Senghor. Sama deuxième question. Yéen da ngeen a commencé woor.
Dégg la.
Maanaam yéen suñu mbokku catholique yi. Da ngeen commencé seen surru Ramadan.
Dégg la.
Dama bëggoon nga wax ñu nag seen surru Ramadan nan la ak naka la.
Merci beaucoup Suusal.
Aha, jërëjëf.
Boo ma laajee loolu damay am sawar pour tontu si.
Waaw waaw.
Ndaxte jullit maanaam musulman.
Waaw, musulman yi waaw.
Ak chrétien.
Waaw.
Ñoo bokk benn maam, ñoo bokk benn maam.
Waaw, ñoo bokk benn maam de waaw.
Ndaxte
Ah waaw.
lu tax ma wax lool nag.
Waaw.
Mooy koor gi dañ ko jël. Teg ko fi nga xam ne moom mu war a tegu.
Ci tegukaay ba.
Ndaxte bu fekkee ne musulman day woor lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche.
Hey, yow Jamatum Senghor ko xam temps nga.
Aha.
Waxaat ko, waxaat ko, xam jàpp nga xam nga taare. Waxaatal, waxaatal.
Ah, yes, Suusal.
Waxaatal rek Père.
Suusal daal.
Teg nga ma si temps de. Nga ne lundi.
Ma ne bu nekkee musulman.
Waaw.
Dafay woor lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche.
Ah, ñaf waaw.
Ndax moom amul congé.
Amu nga. Waaw.
Musulman.
Musulman waaye léegi nag yéen. Parce que dama dégg ñu di ko wax mais man gëwuma ko.
Ah.
Man su ko père waxee nag war naa ko mën a gëm. Parce que ñoom nee nañ yéen doo leen woor dimanche.
Ah.
Lu tax loolu?
Duñu woor dimanche.
Waaw.
Dégg la. Ndax comme li ma wax lundi, mardi bi ba dimanche.
Waaw.
Musulman doo koy woor.
Waaw ba waaw.
Continué waat ba lundi ba dimanche waat.
Un ba un mois mat kay.
Ba un mois bi mat.
Waaw.
Ñun nag suñu koor dafa metti.
Ah.
Aha. Lu tax suñu koor metti nag?
Waaw.
Mooy ñun bu ñu toogee ba guddi bu ñu lekkee dootuñu lekkaat ba midi ñu mos.
Midi.
Aha.
Ah, mooy yéen, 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 mooy yéen.
Dégg la.
Da ngay woor ba midi nga mos.
Bu ñu mosee bu dee ndox la wala ceeb boo ko lekkee ba pare doo lekkaat ba 20 heures. Moo tax suñu koor metti.
Ah.
Léegi nag dañuy woor lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche duñ ko woor.
Waaw.
Ndax dafa metti dañ koy noppaleku.
Ah, Père Jamono Senghor nag seen koor gi méttiwul de.
Nen lundi ak mardi ay pair la.
Père la waa.
Nga wax mercredi ak jeudi ay pair la.
Père la waa.
Nga wax vendredi, samedi ay pair la.
Père la waa.
Dimanche moo tool.
Ah, dimanche ba tool kay dimanche.
Moo tax duñ ko woor.
Dimanche ba patt.
Patt la. Voilà.
Man père man mos.
Dañuy mos.
Ah.
Aha, dañuy mos na bu ñu mosee.
Waaw.
Ci lañu mën a amaat force pour mën a woor nag ba 20 heures. Yenn saa yi sax am na ñuy dem ba 22 heures.
22 heures.
Waaw. Man Man naa be maa ko wax.
22 heures. Kon dafa 22 heures.
Man yenn saa yi sax du ma lekk. Dimanche bi nag.
Ah.
Bu ñu xëyee même bu ñu wooru dañuy dem église. Ndax fa ñu dem nag jaamu nag nga xamante ne mooy suñu borom. Waaw.
Waaw man. Xam nga wax nga Lundi, mardi ay père, nga def mardi, mercredi ay mère, jeudi, vendredi nga def leen ay grand. Yow yaa ko doxalee noonu. Ñu noonu lañ ko d'accord. Léegi ñu ne gis jullit yi, ñoom dañuy woor.
Waaw.
Ñoom bu ñu wooree, bu ko jotee, dañuy may catholique yi ay yàpp, ay ganaar, ay korkombu, ay soble, ay nawe. Léegi yéen boo leen wooree, est-ce que di ngeen fayu boo leen wooree korite?
Suusal.
Waa.
Xam nga wax naa musulman ak chrétien ñoo bokk benn maam, ñoo bokk benn maam.
Aka nga xam temps ay jametum Senghor.
Moo tax nag musulman bu wooree ba kooram jeex, daf ñuy may nag li nga xam ne mooy yàpp.
Waa ñëw. Waa. Ah, damay am kay. Ah.
Na bi paase nii,
Waa.
Thiam Pro TV mi nga xam ne moom yéena ma décroché indi ma fi.
Waa.
Mayoon na ma ginaar.
Ah.
Aha.
Yaa nga may lan?
À part.
Yaa nga may lan?
Man nag koor gi day ba mu wooree ba pare, dama koy may paano ngala.
Waa. Hee, Fatou Ngelaw moom doo génn de.
Paano nga may nag dëkkandoo yi ca koñ bi. Paano ngala xam nga mënoo ko lekk nag ci une semaine.
Déedéet, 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 ëpp na.
Ngala dafa sensible.
Su ma tegale gi.
Aha, bu ëpp bi baaxul.
Tegale gi ëpp day mel ni gerte mooy gerte caaf bu xëm.
De yow suusal xam nga ko de.
Am na fa ne doo ko paase comme ñi juddu le 12, ñoom duñ sori woon ak.
Ah. Déggal suusal lay tooñ.
Waa yow kii Jametum Senghor.
Ah.
Am na xam ne bu dee jullit yi ñoom korite dañuy rey ganaar.
Ah. Ah.
Yéen ngalax ngeen di rey.
Ah.
Yéen ngalax ngeen di rey.
Foofu nag suusal, xam nga musulman Yàlla daf ko may li nga xam ne mooy xaar.
Ah. Xar, ah.
Ñoom ñu may leen li nga xam ne mooy nag tamit, nag ak xar xam nga ne ñëpp ko bokk.
Waaw, ñëpp ko kay.
Waaye ñun dañuy rey mbaam xuux.
Xuux.
Aha.
Ah.
Ndaxte mbaam xuux dafa nekk loo xam ne dafay faje.
Xuux.
Xuux am na ay secret yi nekk ci biir mbaam xuux, su ma la ko waxoon léegi boo feebaree da lay faj.
Ah. Ah déedéet, secret moom duñ ko waxtaan yi, waaye ba beneen émission nga décortiquer ñu xuux.
Amul benn problème.
Léegi ko yéen dafa gis tey comme sama côté bee ma nekkee, am ñoo xam ne comme Jean Ndiago.
Ah.
Jean Ndiago, maa ngi koy nuyu de passage, ak ñoom Paul Ndiago de passage. Ñoom it ñoom dañuy woote naa leen kaay leen añ. Kon ñoom yàpp boobu ñuy woote ñu kon ñu lekk nañu xuux.
Déedéet.
Ah ah.
Xanaa xamoo ni chrétien dafa ragal suñu borom.
Ah. Ah, même ñun jullit dañoo ragal suñu borom tamit di.
Ah, man chrétien laa wax.
Ah waaw kay, ah.
Loo tax ma wala ñoo bokk benn maam, ñoo bokk benn maam.
Soo bëggee géefa léegi indi sa temps bi, waaw, leer na kay.
Ay te suusal.
Waaw.
Léegi ci foofu chrétien dafay rey li nga xam ne mooy xar à part ak ginaar.
Waaw. Ah.
Ñi nga xam ne ñooy musulman, ñoom ñu togg ko ba mu baax, teg ko fi nga war a teg, ñu indil la ko jox la ko.
Ah. Ah. Ah.
Xam nga sangara tamit dafa nekk loo xam ne nii tamit ñun ñu ko jagleel.
Ah. Waaw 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 waaw.
Moo tax tuuti lañ ci jël.
Waaw.
Léegi nag bu fekkee da nga yóbbul musulman, nga am xaritu musulman comme yow mi, dama lay jëndal boisson
Waaw waaw, sama xarit kay, waaw. Ah, man sama man mandekat bu ñaaw.
ma jox la.
Waaw waaw waaw.
Yàlla de.
Soo gisee mandekat bu con, mandekat bu dof.
Ah, xanaa xamoo ne nag ci mandi xel mooy mandi waaye jëmmu du mandi.
Waaw. Xel mi mande foofu, loolu benn émission lay doon, nga décortiquer ñu li si mande.
Waaw. Ah ah. Dégg la.
Léegi yow Père Jamatum Senghor,
Mhm.
ñun 30 jours la ñuy woor jullit yi.
Mhm. Mhm.
Ay saa ñu woor 28, ay saa ñu woor 29.
Mhm.
Foofu man dinaa invité ustaas yi, ustaas comme Jamatum Senghor, yéen ngeen ñu leeral ñu loolu, parce que jullit yi am na ñuy woor le 27, am ñuy woor le 28, am ñuy woor le 29, am ñuy woor le 30.
Mhm. Mhm. Dégg la. Mhm. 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 Mhm.
Yéen loolu dalu leen.
Mhm. Xam nga bu fekkee foofu nag, bu nekkee musulman yéen da ngeen bari ay tarixa.
Waaw. Waaw waaw waaw.
Kenn ku nekk bu waaye ne diw mooy sama sëriñ.
Waaw waaw.
Mooy waral ñi bu ñu wooriwee, ñeneen ñi woori. Ñii bu ñu wooriwee, ñeneen ñi woori. Mu mel ni comme genre escalier.
Escalier.
Dalu ñu nag. Ndax ñun benn musulman, maanaam benn chrétien.
Waaw.
Ñun suñu biir dañoo déggoo.
Waaw waaw.
Ndax ñun amuñu ay tarixa, ay yooyu noonu.
Ah.
Moo tax bu ñuy woor dañuy woor maanaam un mois bi yëpp.
Comme ñun jullit ñu amee ay Tijaan, Xaadir, Laayeen, ñoom noonu. Kon amul catholique Laayeen, catholique séeréer, catholique kii am nga.
Ankay, am na nag.
Ah.
Ay maanaam chrétien moo am ne séeréer la.
Am na.
Am na chrétien joola.
Ah.
Am na chrétien soose.
Chrétien pël Fuuta nag?
Ah, yëpp boobu nag xanaa kay.
Amul chrétien pël Fuuta.
Musulman rek moo am loolu.
Chrétien pël.
Ah, chrétien pël.
Waaw.
Amul de.
Ah.
Ah.
Yéen xëy na ñu am.
Ah, waa xeet yooyu noonu moo ëpp suñuy xeet nag moo tax.
Ay joola, mandang.
Séeréer.
Ah.
Ah, njaago, xam nga njaago.
Waaw.
Ak chrétien du benn. Am na différence.
Ah, man mi toog. Ak Assane Ndiago mi. Moom. Moo ko waxoon.
Ah.
Moom am na pël Fuuta Ndiago. Assane Ndiago wax.
Ah, xanaa ma leeral ko rek.
Waaw.
Amul.
Assane Ndiago.
Ah.
Dégg nga, amul.
Mun na nekk nag benn côté.
Ah.
Pël Fuuta bu sopp njaago yi. Moo tax ñu naan ko Assane Ndiago. Assane Ndiago moom mu ne war na ko pël chrétien wala pël njaago.
Ah. Jërëjëf Abetum Camatum Senghor. Jërëjëf. Kontaan naa si yow torop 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 torop. Balaa nag sa kàddu mujj.
Jërëjëf Suusa.
Nga sensibiliser say kii.
Xanaa kontaan.
Waaw.
Ndaxte bu dee koor gi dafa nekk koor goo xam ne chrétien waru jëw.
Waaw, waru jëw kay.
Waru tamit wax loo xam ne ni yoonam nekku ci mu dugg si.
Waaw.
Ndax boo wooree sa lépp dafa war a woor.
Waaw.
Maanaam bàkkaar yi nga xam ne moom nga defoon.
Waaw.
Nga mën nga wax ne Yàlla mu jéggal la ko.
Waaw.
Maanaam fan lañ ko mën a jaaree.
Ba mu jéggal la ka.
Mu jéggal la ko ci un mois yi.
Ah, waaw.
Beneen bi nag di nuyu ñi nga xam ne ñooy musulman yi nekk samay xarit.
Waaw.
Ku ci mel ni ak su ma limee nag.
Ah.
Am na ñoo xam ne nag nañu ma bàyyil. Dinaa nuyu Adama Njaay, musulman bu baax la.
Waaw.
Buur mooy Ibu Jaam.
Waaw.
Musulman bu baax la.
Waaw.
Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Viye, musulman bu baax la.
Waaw, Kaana Kanaara.
Ah, waa kay.
Moom la ñuy wax Kaana Kanaara.
Ah.
Waaw, moom la.
Sama xarit la.
Waaw, waaw.
Di nuyu Ami Fall.
Waaw.
Musulman bu baax la.
Waaw.
Di nuyu Ramata ak Nday.
Waaw.
Ay musulman lañu.
Waaw.
Di nuyu ñi nga xam ne nag munuma ñàkk bañ leen tudd.
Waaw.
Samay xarit lañ.
Waaw.
Dañuy ñëw di ma bégee.
Waaw, day ba kay.
Xam nga bégee nekkul rek li nga xam ne moom nga war a def.
Déedéet, déedéet.
Waaye dañ may bégee.
Ah.
Nuyu naa ñëpp. Di nuyu nag Soxor Kele.
Waaw.
Sama xarit la, nuyu naa ko.
Bon Kele, waaw.
Babacar Sarr, nuyu naa ko.
Waaw, Couture.
Di nuyu nag sama xarit yi nga xam ne ni sama xarit lañ nekk nag ba extérieur.
Waaw, maanaam Ci ginnaaw.
di mel ni Bira.
Waaw.
Bira.
Waaw.
Mu nga France, nuyu naa ko.
Waaw.
Sama xarit bi nekk États-Unis, nuyu naa ko.
Waaw.
Di nuyu nag Biru, nuyu naa ko.
Waaw.
Ousmane Diatou, nuyu naa leen, nuyu naa leen. Au nom du Père et du Saint-Esprit. Amen.
Jërëjëf, jërëjëf Jametum Senghor.
Ah.
Jërëjëf Jametum Senghor. Waaye Abdou Petit Mbao rek. Abdou Petit Mbao rek. Moom. Kan sax man def naa de. Waaw. Man maa def. Waaw. Le 28. Nee na anniversaire am. Ma ne ko damaa invité Père Abdou Jametum Senghor. Mu ne wax la Père Abdou Senghor. Mu ñaanal ma Abdou moom day jaay ay ganaar. Moom ay ganaar lay jaay. Xam naa sax man léegi mu duuf. Waaw.
Kon nag ci lekk.
Lekk gu ma si demee am jox ma lekk ci.
Gan nag Abdou damay bégee.
Waaw, Abdou la Petit Mbao ne moom Petit Mbao.
Maa ngi koy wax ne ko.
Waaw.
Dundal lu bari.
Ah.
Happy birthday you you. Ceca kori na ce. Bés bu dellu si moo neex na nit amul lu dul bisam.
Waaw, waaw, waaw.
Kon nag Abdou, Après rek nga ñëw nga jox ma ginaar yi.
Waaw, li nga war a jox.
Bu ko defee.
Jox ko père.
Bu koor gi di jeex ñu mën cee def ndogu bu neex.
Waaw.
Ok.
Gannaaw ba Abdou Ndiamé Senghor. Moo wax na ñu war ñu ñëpp. Man damay nuyoo. Man damay nuyoo. Maa nuyu kii. Ndey la. Waaw, Ndey Jabaraada.
Ay.
Di nuyu kii. Ñoom ñëpp.
Ok.
Di nuyu Campro. Di ko bégee. Di ko wax. Big up.
Jërëjëf.
Maa ngi bégee yéen ñëpp. Fàttoo naa ka. Fàttoo naa ka chaque samedi. Chaque samedi. Dañuy invité Père Abdou Jamdou Senghor. Ah Père.
Ah waaw.
Ba keroog seen koor gi di jeex.
Disponible na.
Waa kay ku ñoo ko seetaandoo. Gën ñoo décortiquer li ci mbaam xuux. Li ci nit ki mandi di ànd xelam. Li ci ñii di xam dañuy mandi di njaawal di tuddee jabar jàmbur yi. Ñi xam dañuy mandi di agressé. Comme kii Baye Niass. Day mandi di agressé.
Kooku ki nga tuddee dafa màgg de.
Waaw, surtout la nga changé.
Kon nag waroo tudd loolu.
Gunju day mandi di agressé.
Ah, gunju.
Inji day mandi di agressé.
Inji.
Bàyyi leen di mandi di agressé.
Baaxul, bàyyi leen ko.
Ay kii lañ. Maanaam ko defee rek. Jox la dig daje. Xaw ma sa beneen jour bi sax xaw ma ko de.
Kon bàyyi ma dem.
Ah.
Yeewi nga ma.
Ñi nga ñooy yeewee ku ndoo. Dañoo fasonte woon. Ñooy yeewee ku ndoo imaam.
Kon nañ jóg rek.
Jërëjëf imaam Jabru Senghor. Yéen bu ko defee. Ñu jox dig daje.
Setsima, Setsima, Setsima.